Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi Kossy TV, cosaanu feetu
Ko bay Cheikh Rafal daf ma nettalil. Mu ne Baay dem na ko: Ibra Faal, dama bëgg nga gunge ma suba ma siyaare ji Gaynde Fatma. Bay Cheikh Rafal waaj ñëw ànd ak moom. Biñ waajee bay dem, mu ne ko: xéewil xar mi def ci oto bi. Xar mu mag mu xéewi xar mi def ci. Ba ñuy jub dëkk ba, fekk ñu ngi leen ay teeru ak xasida yu neex. Ba bàyyi ak seen sëriñ bi dugal ko ci néegam, togloo ko ci lalam bi, toog jàkkarloo ak moom. Ñu xasida ba mu yàgg, sëriñ bi ñu ne ko: bàyyi, dong yi ñu ne dañ laa bëgg a siyaare si. Mu ne ko: wax leen ñu ñëw. Dongo yi ñëw, bàyyi ñaanal leen ñu dem. Bàyyi continué de jàng alxuraanam. Góor gi del siwaat ne ko: xewal gi pare na. Bàyyi na ko: bisimilah. Ñu dem andi, mu tànn la gën a xewale, ñëw bokk ak baay da dagg da ko tegal. Bañ paree, mu dem ab diir, mu del siwaat ne ko: sëñ bi, ndax waxtu yi jotagut? Bàyyi na ko: waxtu yi jot na. Ñu liqaam julli. Bàyyi na ko: waaw, dama la doon siyaare si, maa ngi ñëwi. Ñu ñaan. Biñ déparé, bay si rafal mu ne biñ déparé bay génn rek, bi bàyyi bindee ñëwoon ci oto bi, ñëpp dañ doon bëgg a wàcc. Dëgg bi dëgg xiir. Bàyyi na ko: Ibra Faal, gor si moo gàtt làmmeñ kii de, xanaa kenn du sos ne moo wax nangam. Mu ne ko suñ ngan gi ba mu jeex 3 fan, ñetti baat la.